Gis ni booy moo tax ambition bu bëri parfois dafay sonal nit. Moom dafa am ñaari problème. Benn problème mooy nit ñi ñu ngi koy tëkkale ak koo xamante ni musicalement ak ci wàllu moyen, fu mu àgg àgg ko fa. Te pour mu àgg fa dina laaj liggéey bu sori, parce que Youssou Ndour, luñ munti wax, am na ay ponkal yu nekkoon ci ginnaawam di ko jàppale. Ba même sax buñ mënee dugg sax foofu, buñ si gënee sori, di nga xamante ni Youssou Ndour carrière am, franc-maçon yi dugal nañ si seen loxo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah bon?
Waaw, loolu kañ moom buñ su buggee ñu yaatal ko sax, defaat ko beneen débat, parce que tey soo xoolee Youssou Ndour, bi George Bush nekkee président États-Unis, Youssou Ndour dem na rencontrer ko. Kenn xamul au nom de lan. Youssou Ndour mooy wax de, maa ngi ko dégg mu koy RFM, mu ne moom dafa waxtaan ak George Bush, mu ne ko ñaari xeex nga am. Xeex bi, benn xeex bi comme xeex la contre Iran, contre Irak, te góoma ni di nga si am ndam, mooy Saddam Hussein bu ngeen bëgg a destituer. Beneen bi mooy lutte contre le paludisme. Mu ne ko lutte contre le paludisme boobu, man am naa si plan boo xamante ni mun naa la see jàppale. Ba roll back malaria boobu nga déggoon, projet boobu ñu andi woon fii, Youssou Ndour ñëw andi ay, comment dirais-je, ay moustiquaires ak yëpp, si projet boobu la bokk. Te Youssou Ndour du état, Youssou Ndour du ambassadeur paludisme, Youssou Ndour du dara. Nit ñi nag bu ñu demee ba gëstu, am na seen gëstu, ñu dem ba gis ni The Skull and Bones boobu nga xamante ni tey moom moo nekk si ginnaaw George Bush, muy benn loge franc-maçon bu mag a mag a mag a mag boo xamante ni moom moo nekk si ginnaaw ñu bëri États-Unis. Gis nañ ni Youssou Ndour dafay fréquenter loge boobu ba si yu bëri. Tey dama lay jox beneen exemple. Tey live télévision boobu Youssou Ndour doon def saanam boobu, lépp lu mu si Youssou Ndour waxoon réalisé na ko. Te soo xoolee vidéo boobu si jamono jooju, di nga ci gis ay signes yoo xamante ni tey sénégalais yi seen xel sax àggagul woon foofu. Soo xoolee vidéo yëpp, daanaka si benn bët la, benn bët la ñuy dugg, benn bët la ñuy génn, waaye ak yu yéeme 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 yoo xamante ni tey peut-être buñ ko doon yaatal fii, fii la ñuy fanaan pour rek wane ni Youssou Ndour, franc-maçon yi dugal nañ loxom si carrière am, ba si Neneh Cherry bi nga xamante ni moom la doon defal 7 Seconds, bañ am si disque d'or yëpp. Neneh Cherry boobu, nit ñi xam nañ ni franc-maçon la, ak yeneen ak yeneen ñoo xamante ni leen doon fréquenter, ay grand yoo xamante ni si culture adduna bi yëpp lañ bokk, te ñëpp xam nañ ay franc-maçon lañ. Serigne Touba dafa doon wax naan loo bañ ñu juwaale la ak moom, bu ko nuru nurulu. Waaw, kon soo bañee ñu ne la franc-maçon nga, bul fréquenter franc-maçon yi. De par comme ñu bëri, ñu bëri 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 fii si réew mi. Léegi Wally Seck bugg na àgg si niveau boobu, te moyens yi mayewu ko, xam-xam bi mayewu ko, parce que Wally Seck ñi ko wër ay booy jet-setteurs yi la, amuñu benn xam-xam ci wàllu industrie musicale. Léegi sax tane na, mu ngi jël ay fefs yi, ay boy musiciens di leen teg si wetam, mais niveau bi mu bëgg a àgg du matière grise, du moyen. Lenn kese moo ko mën a àggale foofu, moom mooy lépp loo xamante ni mën na ko fa yóbbu rek mu àgg fa. Beneen bi mooy Wally Seck dafa wax ni dafa toog ak Akon, ne ko dama bëggoon nga dimbale ma, ma def ay featuring ak ay rappeurs américains yu mag pour mën a pousser sama carrière. Akon ne ko joobal ba si kanam. Mu ne wax boo daf ko metti, te dina prouver Akon ni moom dina dem ba àgg si niveau bi nga xamante ni tey foofu la artiste bu ne bëgg a àgg te du jaar si moom. Pour man ñaari problème yooyu la am, moo koy dugal si lu nekk. Lépp lu mu dugg rek, loolu moo ko siy dugal, parce que il est trop ambitieux. Musique bi bëgg na fa àgg ak moom foo xamante ni tey Coûte que coûte, bëgg na àgg ci benn niveau boo xamante ni talent am certes fii la yem, mais tey xam nañ ni adduna bi léegi boo xamul dara sax mën nañ la jël promouvoir la, parce que tey Sénégal a ngi nii, ay artistes yu xamul dara, xamuñu salaamaaleykum, nit ñaa ngi leen promote.
coûte que coûte.
Boo demee ba si États-Unis tey moo fa am. Tey gis nañ si ba léegi si wàllu góor jigéen yi, Lil Nas X, koo xamante ni jamono yi passé la génn def vidéo boo xamante ni daanaka dañ ko doon séyee si biir vidéo bi, def déclaration am ne moom góor jigéen la. Te bu dee talent rek, ñu ko ëpp talent mu ngi fa, mais dañ koy promouvoir parce que góor jigéen yi, franc-maçon yi, seen doole bi gën a mag bu ñuy utiliser instant bi pour xeex ak diine ak xeex ak dëkk yi nga xam ne dañuy bañantu, moom mooy LGBTQ, mooy góor jigéen. Pare nañ pour def si moyen. ONG yi nga fi dégg yu si bëree bëree bëri fii Sénégal, ñoom ñoo nekk seen ginnaaw, ñoo nekk si ginnaaw réseaux sociaux yi, ñoo nekk si ginnaaw féministes yu bëri, ñoo nekk si ginnaaw lu bëri. Ñooñu nag tey am nañ ay moyen, am nañ link, am nañ lépp, tout ce qu'il faut pour un artiste pour mu yéeg, Ñu ngi si moom. Ñooñu nag, soo buggee jaay sa am au diable, moom pare nañ pour defal lépp loo bëgg. Pour man, Wally Seck, problème yooyu la am fa, trop d'ambition boobu moom moo koy dugal si lii yëpp. Mais loolu lu ñuy déplorer la. Lu ma si gën a métti mooy Sénégal kenn waxu si ay dof, te loolu lu extraordinaire, ñaari góor yi taxaw di fóonante, amul benn plaisir. Dafa am ay bakkaar yoo xamante ni nit su ko defee sax da ngay xam ne lii am na si plaisir, mais am na loo xam ne su ko nit defee, loo xam ne mënoon na ñàkk, ñu def ko rek, war naa pousser xalaatu nit yi ñu xalaat lan moo ce qui se cache derrière les rideaux. Foofu lañ bëgg a woo Sénégalais ñuy lire entre les lignes, bàyyi nit ñi duñ foyee, te ñu bàyyi ku def benn affaire boo ñëwee jooy rek, andi ay larmes de crocodile, ñu ne yaa yërëm nañ la, waa kii nañ ko yërëm ba pare. Télé yi nekk ay complice, télévision yi ñi fi nekk ñëpp, jigéen ñu si bëri ñi si nekk si plateau yi gëmuñ dara, góor ñu si bëri ay daanaka ay góor jigéen lañ. Parce que góor jigéen lañ, xam nga góor jigéen dafa am ñaari façon. Dafa am góor jigéen ñoo xamante dañuy passer à l'acte, ñoo xamante ni dañuy def acte sodomie, dañuy sëyante foo xamante dañ ko aaye. Am ay góor yoo xamante ni góor jigéen lañ parce que ay gestes jigéen rek la ñuy def te Yàlla daf ko aaye. Dañuy nekk si plateau yi, doo xam xàmmee ay góor lañ, doo xàmmee ay jigéen lañ, ci seen ay wax, ci seen ay jëfin, ba ci seen ay solin. Ñooñu tey bu dee ñooñu nga yaakaar pour ñu ñëw dénoncer la lii fi xew fii, da ngay tardel sa bopp. Te fii Sénégal, bu ñu fàtte scandale bu ne dégg nañ ko fi, gars yi nëpp nëppal ko mu jàll. Ay journaliste télévision yoo xamante ni dégg nañ leen ñu leen ay journaliste mais ay animateurs yoo xam ne ay journaliste menacé na leen, ne leen bett nañ leen ñu leen di sëyee si ay festival. Ay góor laa lay wax de, seen moromu góor di leen ko sëyee ba pare ne leen coow li su bëree léegi man ma andi samay preuve, ñu napp nappal ko. Sénégal nag, il est temps ñu yeewu, xam ni fii dëkk bi du dëkk boo xamante ni bu ñuy jël di ko pasar pasare, di ko yàq, di ko ku ko bëgg a yàq nga dem yàq ko feneen. Maulana Cheikh Ibrahim waxoon na ne àdduna lu mu yàgg-yàgg, Sénégal ci keppaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay ne. Ñun loolu lañ gëm. Moo tax ñuy xeex ba léegi pour préserver valeur yooyu. Kon loolu lañ mënoon wax si wàllu woowu.
Alors kon xam naa ni loolu am na solo aussi. Fi ma bëggoon ñëw aussi rek mooy li nga comme li nga expliqué ni si affaire góor jigéen ak li xew lépp si réew mi ci seen côté tey, mouvement Nitu Dëgg, ban taxawaay ngeen ci am?
Mouvement Nitu Dëgg moom xeex ba dernière énergie. Ñun ñu ngi si bokk si coalition bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi. Lépp loo xamante ni Ànd Sàmm Jikko Yi pare nañ pour def ko, ñun ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir nag, waxuma la nekkantu de. Ñu ngi ci réunion yi, ñu ngi ci organisation yi, ñu ngi ci tournée yi, jël ay oto di def ay caravane, lépp ñu ngi si. Mais ñun tam am nañ suñ plan yoo xamante ni ñu ngi koy def, loo xamante ni peut-être ça n'a rien à voir ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi structure la boo xamante ni ñoom dañoo structuré lépp lu ñuy def, dinañ ko xalaat, segg ko. Ñun nag ay ndaw lañ, dinañ toll foo xamante ni duñ sax tala nekk di xalaat les conséquences. Dañuy agir. Agir bi li si njëkk moom mooy dinañ jéem a fexe sensibiliser le maximum de Sénégalais, ndax ñun loolu la ñuy wax Ànd Sàmm kii, mouvement Nitu Dëgg, fóot raxasaale say loxo. Nous ne sommes pas des donneurs de leçons, mais dañuy wax nit ñi nañu ñëw ñu ànd ñun ñëpp ñu defaru ci li nga xamante ni moom lañ bëgg. Mooy dinañ sensibiliser nit ñi.